Ah waaw, loolu la kay, loolu la. Xam naa waaw, dafa amoon yéene jox ma 200 000, mais 30 000 la quoi, 30 000 la.
Après soxla dina ma woo. Waaw.
Kii nee na jugal ñu xool sa robe. Jug bi de duma ko def bu soobee Yàlla tey.
Tu veux leur faire écouter le son ou pas, Mayoro? Avec le téléphone à Nada.
Waaw.
On va voir.
Soxna loo soxla nga woo après.
Amul benn problème, incha Allah. Ok, amul benn problème. Jërëjëf.
Et oui, c'est bon, on peut y aller, toi tu vas rester après.
Papa, merci beaucoup. Nee na fii ak
Waaw, damay xaar tuuti. Est-ce que kon doo bàyyi ma jiitu? Waaw. Frigo bi dugalal naa leen rek. Waaw.
Ma dégg naa.
Dis-leur que tu vas leur faire écouter le son pour voir. Mais
Waaw, xam naa dafa am ñu comprendreul woon rek. Man déglu naa ko sax, nee na dafa amoon yéene jox ma 200 000, mais finalement ne 30 000 la jot, mais 30 000 la, 30 000 la ma jox ñaari yoon. Waaw, man duma suul jëf. Tey bu doon loolu la ma defal, fu ma toll dinaa ko fa wax. Te Yàlla dafa def nag, wax dëgg Yàlla, man fenuma dara. Lépp luñ ma mës a posé question, laajte ma, wax naa normalement, sosuma, yokkuma. Waaw, bi ñu jàppee sama datu takk, Yàlla rek moo ma tiim, woo naa ko ñaari yoon, jotuma ko. Waaw, ki ma àndaloon a ngi nii, mën na ma seede loolu, sosuma ko, inventé wu ma ko. Moom woo na ma, dëgg la, benn yoon. Ba ma ko jotee sax, man sama jëmmu bopp, dëgg la, damaa tiit parce que gëmewuma ko woon. Ma ne ko allo, mu ne ma man la sa yaay Titi. Fekk ci numéro doomam la ma woo. Man ancien numéro am laa yor, bu jeexee 84 84 xaw ma, moom laa yor numéro professionnel bi. Daan naa tante foofu di ko fa woo, mais mënuma ko woon jot. Ah, mais bis woo na ma, boobu la ma mës a jot téléphone. Woo na ma, loolu dëgg la. Bi ma woowee, mais après bu appel boobu defuma woon interview, si je me trompe pas. Mais man am na fu ma defee interview ne woo na ma, loolu ku ne seetaan na ko Dakar Buzz. Titi woo na la, ma ne leen waa mës nañ déggante, mës naa déggante ak moom. Mu ne ma man la sama ma Titi, mais daf ma ne boo ma soxlaa woo ma ci téléphone xale bu sama kii, sama doom la. Waaw, man tamit nag kooku woo naa ko, jotuma ko. Man numéro professionnel am, su ma sañoon moom lay am, saa yu ma ko soxlaa di ko ci jot. Saa yu ma ko soxlaa di ko ci jot, di ko woo. Mais daf ma waxoon woo ma ci numéro kii, sama doom la. Kooku bi ñu may takk woo naa ko, jotuma ko. Te keroog bi ma ko déggee wax naa ko ko, woo naa Titi tamit, jotuma ko. Mais bon, Yàlla baax na, Yàlla baax na, lépp Yàlla baax na, Yàlla baax na. Man su ma sañoon sax duma ci wax de, parce que bëgguma mu nduru tontante wala defante, franchement, parce que billaay dara du ko dindi. Yaay jëm doon ci man, dara du ko dindi. Bëgg naa ko te dara du ko dindi, parce que lu dëggu la ci man. Waaw, mais man à chaque fois damay de keroog bu ma sañoon moom numéro professionnel moom la may jox.
1000 personnes. Moi, je suis au
Non, aram détail yu ñu sax, mais xam nga de dañuy bëgg di expliquer mu leer, parce que ku nekk ak ni ngay comprendre moo tax. Te man tamit jot naa ci ay menaces yu dul jeex, dangaa bëgg a jaxase te Sénégalais yi, fenkat nga lu ne. Moo tax man damay bëgg di leeral. Mais man waxuma ko sama mariage. Yow borom commentaire boobu nga ne waxuma ko sama mariage. Man loolu laa, man je suis là, ku am question boo ma bëgg a poser rek, amul benn problème, dana ko tontu. Ay waay, bul wax nuyoo nga ba sonn tontu ma la. Xoolal message yi, commentaire yi ñoo bari, du ma mun a. Fone.
Foo nekk? Maa ngi suñu kër. Il faut éviter de répondre à la provocation. Danga nekk ndaw te danga nekk ci yoon. Billaay ndeysaan, musuma ci bëgg a wax, mon frère Ahmed, musuma ci bëgg a wax te li nga wax nii franchement conseil bu bien la. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. Comme man maa indi benn sujet, indi benn débat, ma ne ku am loo ma war a bëgg a poser nanga ma ko poser, man dinaa la répondre. Loolu moo indi kii bi. Man musuma ci bëgg a wax sax billaahi, parce que nit ki moom boo gëmee dara moom mu nekk ci yow, leer na Yàlla, leer yonent bi, jarul amul dara looy leeral keneen. Man foofu laa ko jàppee woon, mais mooy loolu rek. Yàlla baax, dootuma ci waxaat bu soobee Yàlla, amul benn problème. Lire sama message, ma chérie, c'est très important. Chérie, envoyé waatal sa message. Bouchra, envoyé waatal message parce que boobu rëcc na ma. Fa mel ni danga ma ko envoyé par TikTok. Dinaa ko xool. Fatou, maa la gën a bëgg billaahi. Est-ce que tu prévois une soirée? Incha Allahu rabbi. Non, man affaire yi méttiwuma sax, méttiwuma, musuma métti, ah, musuma métti. Mais parce que dafa am ku musa ku commentaire woon bañ nit ñi xam nga rek sama proche yi capture ko yónnee ma ko, mu ne Soxu bébé mii elle est pas sincère. Dafa am benn waay bu commentaire loolu ci commentaire yi, mu ne bu ngeen demee Fatick ba def micro trottoir, xam nga xam ne jarul dara fi mu dëkk. Waaw, ku réew la, respecté wul yaayam, respecté wul papam. Man loolu rek moo ma si métti woon parce que li mu wax noonu dafa ñaaw ci sama der, jël tempsam nag bind te loolu amul. Man li may wax rek, gis nga nit ñi kenn moomu leen. Te à chaque fois damay gis bu ma wootee Fatick, billaay walaay, village waaye sax da ngay gis ñu takk seen ay sareet ñëw, donte dañoo sori Fatick, mais dañuy ñëw indi seen ay sareet taxaw béggeeg man ba mu jeex. Man boo ma fréquenté wu rek mënoo maa xam. Man munu du ma forcer kenn nag mu bëgg ma. Waaw, ndax moomu ma xolu kenn, mais man moom xam naa sama bopp. Te waa Fatick yi moom, incha Allah, interview boobu micro trottoir la ñu wax xaw ma, loolu dina am. Bu ko defee waa Fatick yi joxe seen avis, ñu xam bu baax. Ñeneen ñi ma xamul ñoom ñu xam bu baax kan mooy soxna. Waaw, man moom léegi laa commencé dégg nit sax, waaye bu njëkk dof lañ ma doon woowee parce que man àddina bi laa jàppeewul dara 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 dara. Waaw, te ay affaire succès mooy loolu. Yàlla seede na defuma dara dara dara. Na ma meloon démb ak barki démb laa mel ba tey. Fi mu ne nii nag laa gën a kii parce que dama nekk ci mariage, gisuma lu dul occupé sama ménage, gérer sama jëkkër, bañ a dugg ci ay détails. Su ngeen gisee fan yi yëpp ma wàññi ci réseaux sociaux yi, loolu ci la bokk. Parce que boo amee jëkkër muy jullit jullit, am bokk ci famille bu baax, famille boo xamante ne amul kenn kuy wëy, suñ borom nattu la, nattu ko boole kook yow mu takk la, am na yoo xamante ne nii danga ko war a moytu, danga ko war a jomb. Loolu moo tax lu bari fan yi ma raar et tout, mais du dara. Raar bi yëpp nag maa ngi tëju di liggéey. Waaw, waaye tamit man waxuma sax sama ay fans, dëgg la war naa leen sóoraale, waaye maa ki may gën a sóoraale jamono gi mooy sama borom kër. Parce que tey jii nii am na lu bari tey bu ma ko defee rek dinañ ko ree. Waaw, macha Allah. Mais incha Allah rabi, Yàlla baax na. Xanaa Yàlla musal ñu ci seytaane rek. Bu weesu bu dul loolu moom kenn duñu gis ci gaalu xaj bu soobee Yàlla. Elu Sarr, dëkku séeréer yi laa dëkk de, waaye dégguma séeréer.
Soxu dooma faale, doo ñëw suñu Fosco ngir Yàlla. Dinaa tontu message, xam naa bari na nag torop ci suuf, mais dinaa tontu bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Etika, du courage Soxu, merci beaucoup, merci beaucoup Soxu. Namm naa la. Malick Camara, maa la raw, maa la raw lu bari.